Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati borom Touba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Yaquudu lii kun fa yakunu haydi min ka bila hiqdin wala taxaydi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi amaat mbégte, kontaante di ànd ak yéen si seen émission bu tedd bii di Taaru Murit. Ñu ngi siyaar ku si nekk sa tur ak sa sant, di jiital si nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Ni ko lool di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, saa borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naal liggéeyal ko maamam ku tedd googu di maam Serap Fall, mu yeggal ko lu kawe njortam. Di ko lool di ko siyaar suñu bunt si maam Serap Fall di Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndi ko lool di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi, njabootu maam Serap Fall gi yëpp. Ñi maan mbégteeg kontaan te dalal leen si seen chaîne boobu di Jazboul Mouride. Tey ñu dikkoon fii Parcelles Unité 13, si fenn foo xam ne daanaka duñ ko présenté mboolem kuy mbokkum taalibe, duñ ko présenté mboolem jullit ñi, muy Macha Allah Hijab. Comme ni ngeen ko gisee noonu si lu taaru, tey ñu war a waxtaanee. Buñ nee taaru murit, xel yëpp dem si lépp loo xam ne day taaral yoon bu tedd gi di yoonu murit. Tey ñu dikkoon yéen si thème bu am solo, melokaanu soxna si yoon bu tedd bii di yoonu murit. Tey ñu dalaloon soxna si nga xam ne daanaka mooy soxna Fatou Diène, ñuy fas yéene waxtaan si daanaka si wàllum habillement. Ndax buñ nee habillement soxna, ku ne xam na ni am murit moom daa am nu mu war a melokaanoo. Bokk na si lu koy taaral si daanaka sol lu jot, bokk na si koy taaral xeeñ lu neex, bokk na si lu koy taaral mooy comme ñoom ñaar ñii nga xam ne ku si nekk da ngaa jàng ba am say diplôme, waaye teewul nga doon taalibe Serigne Touba, teewul tamit nga fonk say cër ba daanaka nit ñi sax duñ la gisee si meneen melokaan gu dul melokaan goo xam ne dafa yees, melokaan nga daanaka nga doon nitu diine dëggantaan, rawatina nga doon taalibe Serigne Touba. Kon daanaka duñ def lu dul jàll si soxna Fatou Diène, fas yéene waxtaan ak moom si lenn loo xam ne moom njëlbeenam si lan la nekkoon, ndax tey ni ngeen ko gisee mu yees ni amaana am na foo xam ne fa la jóge, te buñ ne xuusee si waxtaan bi dinañ ko xam. Kon ñu jébal kàddu gi soxna Fatou Diène.
Waaw kay Seydina, maa ngi amaat mbégte di tontu ci laaj yi nga ma jot a laaj. Man soxna Fatou Dieye laa tudd, maa ngi dëkk Parcelles unité 17. Je suis étudiante en L2 biologie UCAD. Ci njëlbeen daanu ma woon muuru, te mën naa ne sax sellal gi daal desoon na, donte waajur yi doon nañ ci di ñu ci soññ saa su ne, ndax muy suñu waajur bu góor, muy suñu waajur bu jigéen, dañoo judd ci murit, màgg ci, mais parfois amaana li nga war a def doo ko def, wala bokk fi nga bokk nga am loo ci umpale. Waaye nag ñu ci santaat sëriñ bi bu baax a baax, di ci santaat bu baax, parce que li ñu naan jàmbaar amul, ku ñu dimbali moom moo am. Ginnaaw loolu ci laa duggee ci daayira Ashabul Kahfi, maa ngi leen di nuyuwaale de passage. Si lañu di soññ bu baax ci muuraay geeg sol gu yiw geeg yooyu tam. Maa ngi fi dugg yàggul sax, 2019, maanaam daaw at rek lay tollool, te boobaak léegi maa ngi ciy gis yokkute bu baax a baax, donte sax waajur yi daan nañu ci soññ bu baax a baax, ndax man sama waajur bu góor taalibe soxna May Xadim la, te ci ak murid rek la ñu yar, donte daan nañu yóbbu ci daayiraam, daayira kër soxna May bii nekk unité 20, fa lañ doon njëkk di dem. Mais xam naa xelu xale jàpp ñu rek, peut-être ba niñ waroon a defee wala niñ waroon a solo duñ ko solo, waaye boobaak léegi ñoo ngi sant sëriñ bu baax a baax, ndax gis nañ yokkute bu baax.
Daanaka ku ne xam ne ni boo nee taar di nga wax wàllum góor yàlla, di nga wax wàllum soxna, te ku ne xam ne ni wàllum set ak sell daa baax lool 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 si waxtaanee du si mel ni comme wàllum ñii ngeen ko gisee bitig bu tedd bi ñu toog, nga xam ne day wàll day lépp luy taaral soxna te bokk si yoon bi de, ñoom boo ñëwee fii di nga ko am si njëg lu yomb si wàllum kol ak habillement boo xam ne lépp loo xam ne du ma ne habillement murit sax, waaye lépp loo xam ne dafa yiw te bokk si diine, boo ñëwee fii si Macha Allah Hijab di nga ko am bu soobee Yàlla. Kon soxna Aminata, daanaka bu ñu tàmbalee émission bi, lan mooy Macha Allah Hijab? Bu ñu ne Macha Allah Hijab, salon de coiffure bëri na, waaye ñu gis ni salon bi boo fi ñëwee daanaka di nga si am muuraay gu yees, di nga seen wàllum habillement bu jot, habillement gu murite. Tey soxna Aminata, buñ dee laaj lan mooy Macha Allah Hijab, maanaam liggéey bi kañ ngeen ko tàmbali ak kañ ban si ban année ngeen ko sos?
Macha Allah Hijab, macha Allah mooy lu rafet. Comme buñ ne macha Allah, ku nekk sa xelam dina dem ci loo xamante ne dafa yaaññ. Bon, Macha Allah Hijab mi ngi jugee ci à travers ay vidéo tutoriel yi ma doon def sur YouTube.
Ay di jàngal soxna yi nu ñuy muuroo seen cër yi. Donc si laa la ma nit ñi commencé di solliciter, may dem di ma woo ci ay xew, may dem di muuraate. Nit ñi di soxla li may di ma laaj aussi li may sol fan laa koy jëlee et tout. Donc nit yi di ma laaj li may sol fan laa koy jëlee, di intéressé wu ci li ma sol, di ma solliciter. Donc boo xoolee foofu la Macha Allah Hijab jugee. Donc yaa ngi wax salon, boutique, disons institut. Donc boo ñëwee di nga fi gis yére yooyu sol, di nga fi gis col booy muuro. Boo bëggee aussi dinañ la maquiller comme ni ñu maquiller wee soxna Marème mi toog. Donc boo xool Macha Allah Hijab foofu la jógee. Donc tutoriel maa ngi ko doon def en 2013 laa commencé ak sama chaîne YouTube Macha Allah Hijab. Donc mais booy xool lancement voile yi maa ngi ko def en 2000, fin novembre 2016. Tenue yi maa ngi ko commencé en 2017, 2018 ak maquillage bi yëpp pratiquement ñoom laa commencé noonu.
Macha Allah Hijab, daanaka boo nekkee ndaw nga jàng ba am say diplôme daal di créer lu mel nii, xaaroo si kenn, yan difficulté ngay faral di am si liggéey bi?
Liggéey loo xamante ne danga ko bëgg, loo xamante ne passion la, même boo si amee difficulté sax doo si bàyyi xel parce que yow danga koo bëgg, sa passion la. Parce que man am naa master de audit et contrôle de gestion, diplômé naa aussi en master de finance. Donc boo xoolee nga toog si banc yi def si li war, am sa diplôme pare viser entrepreneuriat, c'est parce que loolu passion la, dama ko bëgg. Donc jafe-jafe bu ma ci mënti am rek dama naan c'est tout à fait normal, damay xoolaat jafe-jafe bi fan la jógee, fan laa ko amee, après ma relever waat, ma defaruwaat ba di éviter jafe-jafe yooyu.
Waa kay, jërëjëf soxna Fatou Diène. Nga ne maanaam da nga nekkoon si wàllum comme wàllum saayere, comme buñ ne am na si loo nekkoon si wàllum maanaam saayere di sol tubéy comme ni ko ñeneen ñi ko defee, seen yeneen morom yi di ko defee, amaana maanaam ngeen war leen mën a jëlee si loolu loon tey an leen si lii. Si lan nga nekkoon, si lan da nga doon soli tubéy, doona wut muuru, da nga doon léttu mees, tegi greffage, comme ni nga ko leeralee ne maanaam da nga bokk si daara ji tàmbale ñu di la soññ ba tax tey jii nga duggaat. Ba nga nekkee foofu lan nga yëg ak tey jii lan nga yëg si sa bopp?
Laataa may bokk daayira, mën naa ne daan naa solo daal nu saayre nu ma neexee daal, maanaam parce que daan naa sol lu ma neex daal, di teg greffage ak yëpp. Waaye boobaak léegi di ca la ma nekkoon ak ci li ma nekk nii, xam naa bu baax a baax fi ma jógee ak fi ma nekk. Te xam naa ni tamit maanaam sëriñ bi boo ko defee ci sa xol, def xasida yi ci sa xol rek, suy ñëw day naturel. Te ñu si sant bu baax a baax rek.
Yan jafe-jafe ngay am daanaka xanaa bu ku mel nii léegi daanaka bokkul ak Soxna Fatou mi ñu xamoon léegi, daanaka ña nga daan àndal lan la est-ce que complexe du la jàpp ngay ànd ak ñoom ngir maanaam colin gi ak muuraay geeg yooyu? Yan difficulté ngay faral di am? Ndax des fois bu nit de nekkee si dara ñëw tey si lu tedd gi, dañuy faral ñu koy dégg naan ko lii mu nekk daa meere, wala maanaam moom du si yàgg, wala modd la. Est-ce que muuraay dañ ko war a jàppee loo xam ne tey bu la neexee nga def ko, bu la subaa nga dindi ko, comme ni ko ñeen ñi di waxee naan diine ak jamono?
Dëgg la, Sénégal fii moom ku fi bëgg a baax baa ku bëgg a jël yoonu baax di nga dégg lu nekk, ñu naan dafa waane wala dafa meere, yooyu ngay dégg. Ba ci ñoo xamante ni dañ maa xamoon bu yàgg sax, suñ ma gisee maanaam ay ree sax da leen di jàpp parce que tellement que changement dafa am. Waaw, changement dafa am, mais nag ci sama wàllum ay xarit ak yooyu maa ngi ciy sant bu baax a baax, ndax dëgg la bi ma commencé soppi col gi yàggul, waaye daanaka samay àndandoo ñu ci bari yóbbaale naa leen ci, te maa ngi ciy sant bu baax a baax tamit.
Jërëjëf Soxna Fatou si leeral gu am solo googu. Ñu fas yéene jébbalaat kàddu gi Soxna Aminata si yenn si ay leeral yoo xam ne ñu mu fas yéene koo leeral si maanaam ñëpp koo xam ne di leen fàttali yéen a ngi si seen émission bii di Taaru Murit. Kon Soxna Fatou, buñ ne yenn xeetu voile moo am?
Dañuy defar col yoo xamante ne suñu marque la, ñun ñoo koy defar, Macha Allah Hijab. Sinon am na ñeneen aussi ay col yoo xamante ne ay soie, coton, crêpe, mousseline, lépp loo xamante ne jigéen dina ko soxla ci boppam rek yor nañ ko fii. Donc yor nañ façon voile yu bari, mais amuñu cible ne genre murit yi la ñuy jaay wala tijaan yi la ñuy jaay wala laayeen yi wala xaadir yi wala ñu nekkul jullit. Ñun ñëpp la ñuy jaay. Ñëpp la ñuy, ku muuru ak ku muuruwul, képp koo xamante ne bëgg nga lu yiw rek am nga sa col fii ci boutique bi, ñëpp la ñuy jaay.
Da ngeen di faral di jaay ay jean ak ay body wala nangam?
Non, jaay lépp lu ñuy jaay rek mooy comme li ma sol nii. Lépp loo xamante ne pour femme pudique, lépp lu yiw rek, lu yiw rek lañ fi jaay. Jaayuñu jean, jaayuñu body, jaayuñu loo xamante ne nit ki bu ko solee dina romb ci biti Ñu koy joxoñ wala ñuy wax ci moom. Loolu ñu ciy sant Yàlla bu baax.
Léegi yan conseil ngay andi ñi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bii à travers seen chaîne bii di Jazboul Mouride, di seen émission bii di Taaru Mouride? Yan conseil ngay andi ñi nga xam ne soxna yi nga xam ne daanaka ñu ngi si leneen loo xam ne yéen nekkoo leen si? Yan conseil nga leen di affaire pour ñu tey ji dugg si yoon bi, rawatina ba pare doon ay femmes voilées?
Bon, ma di leen soññ rek, di leen xamal ni waxuñ ko parce que ñun ñoo nekk ci yoon bu baax, parce que fii ñun ñëpp dañuy sabablu di ñaan Yàlla mu xiir ñu ci njub, ñun tamit ñu xiir suñu bopp ci njub. Donc di leen conseil rek, wax leen. Jigéen moo moom col gu yiw, te suñ borom aussi dafa santaane jigéen di muur boppam, di muur awraam, di sol yu yiw. Donc di wax ñëpp ñu xool ci soxna Jaaratulaay borom Poroxaan, nga xam ne royukaay la. Ñun ñëpp moom lañ def suñu royukaay, ñu jéem ko def royukaay ak yeneen ak soxna yu mag yu baax yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi, nga xamante ne jot nañ mat royukaay.
Waa kay, jërëjëf soxna Aminata si conseil yu am solo yooyu noonu nga xam ne moom la jox mbokki soxnaam yi koy seetaan. Comme ni jombul kenn, ndax da du loo xam ne dañ koy forcer, waaye ñuy fàttali tamit muuraay du loo xam ne modd la boo xam ne da ngay bu la neexee tey nga def ko, bu la subaa nga bàyyi ko. Dafa ay norme la yoo xam ne dafa war si soxna. Soxna su ne war ngaa sàmm say cër, soxna su ne war ngaa fonk sa bopp ngir maanaam ëllëg yaay war a mun a am ay leer yu tedd nga xam ne fu ne lañ leen di tudd si réew mi. Waaye dañuy faral di wax naan, damay dégg ñu naan loo xamul kañ lay jeex, boo si nekkee ne neex. Ah, kon ñu dellu soññaat suñu bopp si wàllum melokaan, ndax ku xool ñaari soxna yu tedd gi xam ne benn jàng nañ nasaraan, ñaar ku leen xool doo leen yeb si dara, ndax doo leen romb mukk seeni cër nekk si biti. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan kii, loolu jommul te daanaka trop tardul, ndax kii comme ni ko soxna Fatou waxee, daanaka ba mu siy nekk amaana sax après ñu dem régie seetaan ay photom yi nga xam ne daanaka si njëlbeenam noonu la meloon, nga xam ne ku ko xool, xool ko démb, xool ko tey, nga xam ne tey jii loolu wuute na. Kon yéen ñi koy seetaan te nga xam ni ay mbokk taalibeem ngeen te nekkoon ci li mu nekk tey, daanaka bu leen rus wala bu leen am complexe wan ne man ab murit laa, te ab buñ ne ab murit jomm ngaa mel beneen melokaan budul ñoom ñii lii ñu melokaanoo, melokaan gu yees gi nga xam ne moom la fi soxna Jaara Buso bàyyi, melokaan gu yees yi boo nga xam ne moom la fi soxna maam Seynabu Njaay di waajur si maam Seera Fall bàyyi. Kon buñ dee ñëwaat si maanaam si soxna Fatou, soxna Fatou, conseil yi comme ni nga ko déggee, ni nga ko waxee noonu am solo, maanaam comme si sa wàllum entourage, sa famille, ni nga ko waxee tamit am na solo. Tey sa waajur bu jigéen daanaka ba mu la gisee nga jugee si muuraay, nga jóge si laye si saayara gi, ñëw tey tàbbi si muuraay, yan conseil la jox?
Daanaka si ak jullite rek ak ci ak murite ci la ñu yar, donte sax genn col gi ñu daan solo mën na koo bañ a neex, mais terewul maanaam ci col gi rek la yemoon. Nekkul woon ni dañuy dox ba dañuy dem foo xamante ni doomu jullit, rawatina doomu murit, waru faa dem. Col gi daal moom lañ yeesal, te maanaam buy ñëw day naturel daal. Muuru gi ñu muuru ak sellal gi ñuy sellal, mbégte rek la ci am, mbégte rek la ci am. Ñu ci sant bu baax nag.
Kon soxna Aminata, bu ñu ñëwee si jeexantal, ku bëgg si laxasaay yu yees yi ak col yu yees yi ak wàllum maquillage, wàllum seen accessoires yi nga xam ne moom ngeen di wecc, ku ko bëgg tey ji nan lay def ak fan lay ñëw?
Waa baax na, ñun ñoo ngi nekk Parcelles Assainies unité 13, côté hôpital Mame Abdou. Boo ñëwee ba ci hôpital bi, boo wootewee rek wala mën nga commander sax en ligne, vu que boutique bi c'est typique, d'accord, mais n'empêche nit yi vente en ligne bi comme moom lañ commencé wee si la ñu gën a concentré wu. Donc bu la neexee mën nga commander directement ñu livrer la, bu la neexee mën nga yegg si aussi si diwaan bi, xool article yu la neex, voile, tenue, accessoire, lépp loo xamante ne jigéen bu yiw da koy yittewoo rek am na fii si Macha Allah Hijab bi. Donc pour commander wala pour ñëw fi, mën nga woote ci 77 882 07 09.
Képp ko si bëgg si laxasaay yu yees yi comme ñoom ñii tedd yi niñ ko sole, mun nga leen woo si seen numéro boobu, wala ngeen dem si seen page Instagram Macha Allah Hijab, wala seen chaîne YouTube. Lépp loo leen fa bëgg si lu leeral di ngeen ko si am. Kon soxna Fatou, ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu dellu siwaat si waxtaan.
Waaw kay, ñoo ngi santaat bu baax, di leen tàggatoo te di sant tamit soxna Aminata Ndiaye mi nga xam ne moom lañ fekk si tey, mu defal ma maquillage bu rafet bi. Ñu ko si sant bu baax a baax si disponibilité am. Ma si doon jaarale tamit di jaarale waale ni gannaaw loolu yëpp dama taxawaloon man itam sama propre, mën naa ne entreprise, tuddee ko Bichri Collection.
Doon si jaay ay voile ak robe comme ni ma solo ni ma ci doon wax rek, ma ko doon jàllale waale rek à travers. Waaw, ku ci bëgg rek nga ñëw ci Soxna Fatou Dieye, 77 579 06 56. Ñoo ngi leen sant bu baax te di tuub bu baax ci kàddu yi nag.
Jërë ngeen jëf mbokk jullit ak mbokk taalibe yi, yéen ñi baaxoo safoo seetaan seen chaîne biir di Jazboul Mouride. Ñu ngi si suñu jeexantali émission di Taaru Mouride, di santaat bu baax a baax a baax mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan si à travers Jazboul Mouride TV, di seen si seen émission boobu di Taaru Mouride. Di santaat bu baax a baax suñu ñaari invité yi di soxna Aminata Ndiaye ak soxna Fatou. Di santaat bu baax a baax a baax waa képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, waaye di santaat bu baax a baax waa macha Allah yi jàpp si maanaam seen jàppandal gi nga xam ne noonu la ñu jàppandal émission bii. Tey ñu fekk leen si ay xat-xat, daanaka ku ne xam na ne dagg sa liggéey ñëw teewee lu mel ni émission bi di durer si 15 minutes daanaka yombul. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax si seen woyoftaange gi nga xam ne may nañ ñu opportunité ñu def ak ñoom émission bu tedd gi. Di santaat bu baax a baax, di leen fàttali tamit si wàllu melokaan beeg si wàllum sañse gi nga xam ne moom moo fi nekk. Seen numéro comme ni ma leen ko joxe, waaye di leen ko bamtuwaat, amaana mu ngi koy ñu ngi koy jaarale si suuf écran bi, di 77 882 07 09, nekk si Parcelles unité 13 en face Mabdou, wala boo ñëwee ba hôpital Mabdou boo leen woowee ñu génn jël leen. Di santaat mbokku julliti, mbokku taalibe bi yëpp, waaye di ko baaxoo comme ni ñu koy baaxoo defee rek, delloo siyaaraat sama sëriñ, sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu bu baax a baax a baax colonel Ousmane Gueye mi nga xam ne ku jàpp la maanaam si émission bii di Taaru Murit. Waaw, ñu ngi ko si sant bu baax a baax, di sant mboolem jullit rek, di leen jox dig daje samedi bu jot 17h bu jotee si seen chaîne boobu di Jazboul Mouride TV.
أجابني خير باق في خطابا كل وراء بما لي قد أطابا لواجبا.